Fii ma bu baax ma wax la. Bala 15 li nga wax noonu dinaa ko réccu.
Waaw. Xeeru Ngor.
Maa la ko wax nag.
Xeeru Ngor, nee naa la bu jour ba yow du ma sax jàppante ak yow. Yow damay xeex ak yow.
Mbaye Tine, amoo fit.
Dama lay wan ne mënoo xeex.
Amoo fit.
Yow maa la fit.
Yow xamoo lu ñuy dóoree.
Yow maa la fit.
Xamoo lu ñuy moytoo.
Maa la daa xeex, maa la fit.
Waaw, lu góor di am maa la
Yow soo ma ëppee fit damay xaru wala déggoo ma.
Waaw, baax na.
Yow man soo ma ëppee fit damay taal sama bopp.
Man Lenn rek laay bañ.
Te bu jour baa xoola, te bu jour baa dama lay jàpp daan la. Da ngay tëdd.
Da nga koy gëm nga xool.
Waaw, yaa ngi wër di wax nag fu ne.
Fan laay wër di wax? Yow lu may wax si yow. Wax naa la ko keroog, maa la koy waxaat tey. Loo gën a wax da ngay gën a dugal sa bopp.
Xeeru Ngor, yow man xoola xoola ba ku lu jox sa lijjantiwu ma ko booboo gën na dee.
Waaw, loolu na doon sa xoola, doo ko dëggal.
Nee naa la xoola, nee naa la Nee naa la xoola, bu am ne prix boo dëggalee sa billa wala ma duma la daan.
doo ko dëggal. Man ngay wax
Dama lay woon ne yow mënoo xeex, amoo fit, mënoo bëri.
Mbaye Tine, amoo Amoo fitu yow.
Maa la gën a nekk der. Yow Da ngay der yow,
Amoo fitu. Sa kanamu yërëm tulu bi amoo fitu. Arbitre sifflé nga taxaw sama kanam.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare. Le 15 octobre incha allahu rabbi, Modou Baye Fall moom moo woote waat fii ci arène nationale bi, Mbaye Tine Junior ak Xeeru Ngor. Yaakaar naa ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar, mu war a nekk samedi bi fii ci arène nationale. Tey ñu ñëw fii ko ñu Mbaye Tine Junior fas yéene waxtaan ak moom ci wàccaay bi, ndax yaakaar naa ne instant bi moom pare naa wala pare wu ma rek moo mën a am. Dañ leen nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Soo paree say supporter kontaan, soo parewul nag ñu yedd la rek. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Lamine, Lutte TV, maa ngi lay delloo siyaar. Ginnaaw ma sante Yàlla, jullu si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay, di gërëm sama papa, di sant samay mag yi jigéen, di sant waa Géejawaay gi may yeewoo, Gunaas, Ñetti Mbaar, Baxdaat, Guy ga, marché Ndiaré, marché bu bees, Géejawaay yëpp, Petersen, Colobane, Ñàgg, Kër Massar. Waaw, fépp supporter Mbaye Tine Junior nekk rek maa ngi lay béggee, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, waaw.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla rek Lamine, maa ngi waajal bu baax a baax a baax.
Nga yeew tey?
Tey waaw, yow nañ dem entraînement, ñëw récupérer, maa ngi door a yeew nii.
Ah, da nga demoon ci fajar bi?
Waaw, dama demoon ci fajar gi, waaw, liggéey. Waaw, maa ngi soog a yeew nii, récupérer, ñëw ndekk ba suur, récupérer, maa ngi door a yeew nii. Di waajal ngoon dem contact incha allah, waaw.
Semaine combat bi dafa mel ne récupération moom mooy ëpp.
Waaw, semaine combat récupération mooy ëpp, ndax tey jii làmb dafa nekk loo xamante ne nii boo entraîné lu métti métti métti, maanaam semaine làmb si ngay perte doole, si ngay amee doole, il faut ngay récupérer bu baax a baax.
Kon yow comprendre nga loolu?
Waaw, foo ne lay man yàgg naa préparer làmb te tam yàgg naa bëre. Bi mooy sama 17e combat. Su ma xamul booba léegi nii kon door ma xamati.
Yaa ngi ànd ak ay professionnel.
Waaw, te maa ngi ànd ak ay mbër yu mag. Maa ngi nuyu Lac de Guiers numéro 2, Alioune Seye numéro 2, ñoom Arouna Sall, Lirou Diane ak Igri Waalo. Mbër yi fa nekk yëpp maa leen siyaar di leen bëggee.
Ok, combat bi mu taxawee léegi mu ngi toll ci ñaata weer?
Combat bi mu taxawee léegi yàggul de, 2 mois la rek. Waaw, bu ma dee 2 mois si la yem de.
Fekkoon na la ngay entraîné?
Bu baax, man damaa jóge si booy yëmbal ma sax 2 mois ñu xam nga ñu joxaan ma combat.
2 mois su fekkul mbër bi di doon entraîné, est-ce que mën na ci pare?
Non, mënu cee pare de. Wala kon bu ci naree pare pare dëgg, ah dina daj lu metti de, dina daj lu metti de, dëgg Yàlla. 2 mois moom, ah waxuma mbër du gaaw a pare, mais ah kon de kon dina ñeme entraînement, daj lu metti mu soog see pare. Mais ñun chaque jour ñu ngi si quoi, bu ñu amee combat ñu ngi si, bu amul combat ñu ngi si. Waaw, loolu moo ñu may chance quoi.
Nga am combat sa diggante ak Xeeru Ngor numéro 2. Xeeru Ngor nag ku xam-xam ko ci njàmbaar ak bëgg xeex. Est-ce que yow maîtriser nga adversaire bu baax a baax?
Waaw, maîtriser naa ko, maîtriser naa. Instant bi de damay seeraan ay làmbam sax, gars yi naan waaye kii jarul seeraan, waaye man leen no action la, ndax mbër moom booy bëre ak moom foog nga koy seeraan, xoolay faayam. Waaw, maa ngi seeraan combat am, ñaari dernier combat am yëpp, diggante moo Koña 2 ak diggante moo Paul Daaru, waaw.
Yow yim daan nga gën a seetaan?
Yim daan laay gën a seeraan ak yi ñu koy daan yëpp yëpp laay seeraan. Ak combat mook Boy Yëmbal, combat mook Papa Yade, combat mook Boy Diop, combat mook Deux Sika, yëpp yor naa ko fi sama téléphone.
Xam nga kon bu baax a baax.
Xeeru Ngor, waaw, xam naa ko bu baax, mais nag mi ngi wax lu garaaw, mbër du jaxase quoi. Waaw, démb déglu naa ko ci benn émission muy wax naan ay ñëw naa ma buntu gaala Mbaye Tine, ay Mbaye Tine na xool ni muy àndal ak affaire yooyu noonu. Xam nga yooyu noonu baaxul quoi. Xam nga Xam naa loolu, mais tam yooyu noonu baaxul.
Loolu waxu mbër la rek.
Parce que mais man maa nekk koo xamante ne nii bu ko neexoon tam mu ñëw sama gaal jël sama yére sax garaawul, mais bu jour làmb ja man dama koy daan incha allah, te loolu moo ne sama bopp. Te bu jour ba Lamine di nga xam ne du ma moroom Xeeru Ngor, buñ jàppantee buñ dalantee tak mu pare ci combat bi.
Billaay walaay, ku gën a liggéey, ku gën a dajee coono, yàlla na Yàlla may ndam maa ngi moom. Waaw, ku gën a liggéey, ku gën a daj ay coono, yàlla na Yàlla may ndam. Ku xam ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp ñaan, ku ëpp supporter, bu la 15 yàlla na la Yàlla defal ndam.
Sooy Xeeru Ngor jàmbaar la.
Xeeru Ngor mbër la, champion la kay, billaay walaay. Mais ndeysaan leen nag moom moo si métti quoi, nawloo ma quoi, nawloo ma moom. Jàpp ne ndeysaan day ñëw jàpp Mbaye Tine dóor ko, wala Mbaye Tine benn tapet la, wala Mbaye Tine benn mbëru kii la. Billaay mi ngi nax boppam quoi, c'est que xamuma quoi, dama maa ubbale. Mais bu jour combat ba lay xam kan mooy Mbaye Tine. Man ma caaxaane làmb de, jamais de la vie du ma caaxaane làmb, ndax làmb xam nga dafa jël sama temps bi yëpp, yàqal ma lu bëri, billaahi.
Ki ngay bëre, est-ce que xam nga ne fu arbitre sifflé rek moom mu ngi sa kaw?
Day ñëw, man xam naa loolu. Xam nga kooku nag moo neex a bëreel, koo xamante bu am na prix day mamm ñëw, kooku gën a neex a bëreel, Lamine.
Mam ak ay gauche droite.
Waaw, moroom la jour combat bi maa ngi koy xaar. Xam nga keroog dama ko wax benn wax muy jëm a siisu, ma ne ko bu jouru làmb ja bu ñu duggee si biir géew bi, maa ngi yow, naa la wax lu garaaw loo xamante ne nii bu dee yow góor Yàlla nga ak ñeme nga, am nga fit, xam la bu am na prix nga ñëw dal sama kaw, nga xool ñu jëflante, ñu xeex maa ngi yow. Billaay ma dóor la nga wadd ci stade bi.
Man nga dóor Xeeru Ngor woon?
Waaw, ba ñu ko mën a dóor, kooku day dara. Kooku Xeeru Ngor musul kaaw mbër, Xeeru Ngor musul dóor mbër mu daanu. Kooku mënul xeex, kooku ay xeexu mbedd lay xeex, xeexu nii nii rek, jàngul xeex tamul garde. Te bu jour ba dina xam ne mënul xeex. Man damay xeex ak moom, bëriwuma ak moom de.
Combat bi paas safoon na sàpp.
Man bëriwuma ak moom, damay xeex ak moom, loolu na ko xam. Ndax tey jii ngay bëreeg nit, ñëpp naan la day xeex, day xeex. Waaw, Ama Baldé combat moom Malick Niang nii la demee woon, mu jàpp Malick Niang duma ko daan ko. Waaw, làmb xam nga xeexu làmb amul mën, ñeme la. Xeexu làmb amul mën, ñeme la. Am na mbër fi dàq xeex, chaque làmb heure bu ñu bëree ñu duma leen. Leer laa la wax. Ñëpp dañu ñëwoon Balla Gaye 2 Gris ko daa xeex. Est-ce que keroog Balla Gaye dumawul Gris? Da koo duma. Waaw, xeexu làmb du kii de, ñeme la, ñeme ak fit ak jom.
Mais yooyu am na ko de.
Waaw.
Xam nga mbaru Ngor yi moom xeex moom seen yëfam.
En même temps dégg naa ko tamit mu ne mbëru Ngor yi, mbëru Guédiawaye mos na la daan. Mathia Pereira daanu fi booy bee toujours pere. Ah waaw, ak ñeneen ak ñeneen bëri na. Waaw, xamal làmb moom moo nekk loo xamante ne nii Lamine mbër ma te moom dafa nekk mbër mu bëri wax. Kooku dafa bëri wax trop, billaay walaay. Ba adversaire am bu mu mujjee bëreel bu ko leen diine mënu ma daa bëri wax. Kooku wax jee bëri Lamine, kooku du dara. Bu yaakaar ni man mën na maa guux si ay Lamine wala si maan, mi ngi nax boppam. Billaay man du ma ngaaka, man du ma ragal, lu leer laa la wax.
Mënu laa napp.
Mukk, jamais de la vie. Napp Xeeru Ngor de su ma neree napp moom ma tekk sama ngemb.
Yow nag li nga waxee ne dafa mel da nga bëgg Xeeru Ngor bëri na mu daan bëri, ñu indi la ay gauche droite nga jooyal ak moom, paqueté nga ko bëgg.
Xeeru Ngor noo du paqueté de, kooku damay bëre ak moom daan ko avec la manière. Lamine maa la wax loolu, bindal téere. Damay bëre moom te bu xeexee ma dóor ko mu daanu. Boo xeexee dama lay dóor nga daanu. Boo xeexee dama lay dóor nga daan, boo bëree ma daan la jël bu rëy incha allah.
Yaa ko dàq bëre?
Fuuf.
Est-ce que yaa ko dàq bëre?
Fuuf, ba jour ba bañ dalante.
Fan nga teg ne yaa ko dàq bëre?
Non, Xeeru Ngor maa ko dàq bëre, seeraan samay combat, seeraan ay combat am. Xeeru Ngor ban mën la musa daan ci jël? Xeeru Ngor lan la mën? Njool la, dafa gudd, dalay cokkaas. Xam la yow boo nekkee ragal, après nga ñëw paqueté ko, après nga ñëw sonko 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 boo xamante ni jaaduwul, léegi mu fàqat la. Loolu bëre boobu sama grand loolu lay bëree. Abdou Diouf boo ko nee jàppale banaan na ngay jéem a fiir, day arrière rek fàq la. Loolu moom mënoo ci dara, am njool la quoi. Waaw, mais bu jour ba dina xam ne man moom mooy loolu. Bëre.
Yow doo ko ñuy fàqat.
Déedéet, moom jamais de la vie. Moom kay mi ngi wax lu ne si média yëpp, nee na bu jour ba dafa may dóor ma daanu. Xam nga fu ma taxaw mu fekk ma fa ngir Yàlla. Li nga wax noonu, bu dee góor nga ak ngay góor Yàlla, loolu noonu na nga ko dëggal. Waaw, te nga indi supporter arène nationale Lamine, incha allah maa ngi si woo waa Gunaas yëpp, waa Géejawaay ñu ngi.
Waaw, daanaka mën nga woote benn yoon sax, mais côté mobilisation kay laa bëgg a xam fan nga ci, fan la ci fans club.
Moom laa lay wax ne instant yi billet ñëw na, jël nañ cinq bloc billet incha allah. Waaw, jël nañ cinq bloc. Non, daa am ñuy jàppale, xam nga ñu nekk seen ginnaaw, ki si mel ni maam góor góor yombul bokkum bu hôtel Salim.
Maam góor xam nga sama waay la.
Maam góor, waaw, maam góor ah.
Waaw, góor yombul.
Kooku suma grand la, moo ma yar, maam góor.
Morom sant Yàlla.
Voilà, waaw, maam góor, non, maam góor boo
Xam naa maam góor, xam naa ko.
Waaw, may sa sant yàlla boutique tamit maa ngi koy siyaar.
Waxuma may sa, man maam góor laa wax, moo nekk fii.
Maam moo nekk fii marché bees, borom tisi yi. Maam góor, góor yombul, voilà, borom zone bu la mooy borom marché.
Taalibe sëñ Babacar.
Waaw, taalibe sëñ Babacar Sy. Waaw, Lamine, yow Lamine xam nga ko. Bilaay wala ñoom may sa sant yàlla boutique. Di bëggee Tamsir Soxna, maa ngi koy woo si combat bi. Comme ni mu ko defoon bii pas sama combat mag boo yëmbal, mu jënd ma bolok billet, maa ngi koy woo Tamsir. Di woo Lat Diop, Lat Diop maa ngi koy woo si combat bi. Lat Diop, waaw, dina si jàpp, jox na ma rendez-vous. Maa ngi woo Ahmed Aïdara, moom tamit bu ñu jugee gàmmu laa ko war a gis. Maa ngi koy woo ci combat, mu jëlal ma ay billet. Sunu maire Baydi Ba, maire bu Gunaas, maa ngi koy woo ci combat bi, mu jàpp si bu baax a baax. Lamine, man maay mbëru Petersen yi, man maay mbëru waa yokkal ma jaay la ak wàññil ma jaay la yi, ñooñu maay seen mbër. Man jooy ma ministre yi, jooy ma dara, commerçant yi ñoo may dooleel. Waa Colobane, Lamine, fi may dóoree, heure su ma amee combat par place day yëkkati xaalis bëri li ma may Colobane yëpp. Billaay walaay, maa ngi sant bu baax, di gërëm waa Petersen. Waa Petersen tamit bañ jàppee ba léegi bàyyiwul. Heure su ma amee combat dem fa, xam nga ñu yëkkati xaalis bëri même waa Sandaga, Sicap Plateau, El Malick, Cheikh Thiaw, maa ngi koy bëggee, sama doom yaay, sama xarit, doom yaay Mbay Guy gi. Di bëggee grand Cheikh Ndiaye, ñoom Pape Thiaw, Modou Lama, Babacar Diouf, ñoom Pambay, sama doom ndey, sama xarit, ñoom Ahmed Lo, xam nga, ñoom Pa Omar, ñoom Cheikh Baye Ma Ndione, ñoom Salman, sama boy foofu yëpp, ñoom Samba, xam nga, ñëpp maa leen siyaar, di leen wax ñu jàpp si combat bu baax a baax a baax, ndax man amuñu lu ñoom quoi. Lamine, bu la 15 lu TV laay waxee nag.
Waaw, ñoo ko direct.
Xeeru Ngor, maa ngi lay ñaanal jàmm, yàlla na la yàlla defal jàmm, dara bañ laa dal, man tamit dara bañ maa dal, incha allah. Bu fi nekk naan ay da ngaa blessé, dugg na fii, génn fii, na nga am ngoru ñëw stade, incha allah rabi, la 15. Bu la 15 di nga xam ne lamb ji fi nga teg du foofu ak li nga yaakaar amul. Jouru combat ba di nga xeex, di nga bëre, lu leer laa la wax.
Jeex na tàkk, am na solo.
Biir laa lay yóbbu, naa la bëreloo ba nga xoox ma soog la daan.
Loolu am na solo, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Gars yi bu fi woon nag neen ko jàppale. Lat Diop Bu Siteu na ko jàppale.
Lamine. Waaw Lamine, maa ngi sant sama boy bee Rekoba, dafa am combat, adversaire am Babsi VIP, di ko ñaanal ndam ci combat am le 27 novembre, pëdee ko tëgg, sama doom nday, sama xarit. Waaw, maa ngi sant ñoom Malick Ba Seras, sama gars yi ñu booy fi toogoon léegi, sama ñaari seex yi, Suul Ama ak Suul Jine. Maa ngi sant sama mafia bi, ñoom Burela Tin bu Mbasis, ñoom Naay Cheikh Baye Fall, ñoom Kun, waaw, Kun bu Jon Kara, di bëggee Abu bu Louga ak sama benn waay mi ngi nekk fa Ziguinchor, day sonn si man parce que Serigne Bamba, muy Camara. Di bëggee waa fi may ngemboo, dëkk may ngemboo, jaru ma koy tudd. Waaw, xam nañ seen bopp, incha allah jàpp leen ci combat bi. Ah, combat bi seen combat la. Di bëggee waa Gunaas yëpp, ñu def mobilisation bu mag, ñu añ ba suur, naan ataaya, dem stade, incha allah. Waaw, incha.
Fii ma baax ma wax la. Bala 15 li nga wax noonu dinaa ko réccu.
Xeeru Ngor.
Maa la ko wax nag.
Xeeru Ngor, nee naa la bu jour ba yow du ma sax jàppante ak yow, yow damay xeex ak yow.
Mbaye Tine, amoo fit.
Dama la wane mënoo xeex.
Amoo fit.
Yow maa la fit.
Yow xamoo nu ñuy dóoree.
Yow maa la fit.
xamoo nu ñuy Moytoo.
Maa la daa xeex, maa la fit.
Waaw, lu góor di am maa la
Yow soo boppee fit damay xaru wala déggoo ma.
Waaw, baax na.
Yow man soo boppee fit damay taal sama bopp.
Man Lenn rek laay bañ.
Te bu jour baa xoola, te bu jour baa dama lay jàpp daan la. Da ngay tëdd.
Da nga koy gëm nga xool.
Waaw, yaa ngi wër di wax nag fu ne.
Fan laay wër di wax? Yow lu may wax si yow, wax naa la ko keroog, maa la koy waxaat tey, loo gën a wax da ngay gën a dugal sa bopp.
Xeeru Ngor, yow man xoola, xoola ba ku lu jox sa lijjantiwu ma ko booboo gën na dee.
Waaw, loolu na doon salaam.
Nee naa la xoola, nee naa la Nee naa la xoola, bu am ne prix boo déglee sa billa wala ma duma la daan.
xoola, doo ko dëggal. doo ko dëggal. Man ngay wax bu
Dama lay woon ne yow mënoo xeex, mënoo fit, mënoo bëri.
Mbaye Tine, amoo Amoo fitu yow.
Maa la gën a nekk der. Yow Da ngay der yow,
amoo fitu. Sa kanamu yërëm tulu bi, amoo fitu. Arbitre la nga taxaw sama kanam.